Waaw, am na ñoo xam ne maanaam seen jikko Alxuraan bi rek maanaam bu ñu xëyee di jànguñu ko dañuy gêné wu. Am na ñoo xam ne mënuñoo tëdd te julliwuñ gee. Am na ñoo xam ne nag moom dañuy nekk ci ñu war a nekk ba tëdd jot rek ñu dem fii. Am ñoo xam ne dañuy xëy sëlmu rek dem seen yoon, duñ julli benn waxtu. Te am na ñoo xam ne tey bu ñu ko defoon ñoom kabaayir lañ koy jàppee, bakkaar mag a mag a mag. Kon ndekete tuub ci daraja yooyu la nekk. Kon nag nit ki saa buy tuub rek war naa xam ne muy tuub nam tollu te xam nam ko war a tuubee. Tuubal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko ko. Kon xam naa loolu mooy li nga xamante ni mooy li ñu sàkkoon ci ñun. Guddal nañ nag, waaye ñu ngi jégalu baax a baax ci kàddu yi. Xam naa dañ fi tàgguwaale rek, ndax kàddu yi xaw naa lëmus, xaw a dëng, waaye kii wax moom la Yàlla bind noonu. Waaye li mu ko mooy leeral ak jariñe, ñëpp jariñu. Kon ñu ngi jégalu baax a baax a baax, Sëñ Fallou.
Jërëjëf ci sëñ Abdou Seck, noo ngi lay santaat bu baax a baax ci yaatal gi, wax dëgg am na solo lool. Ni ki kon ci tënk rek muy darajaat yi nga xam ne wala kon tolluwaay yi nga xam ne moom la tuub am, muy kon dafa mel ne ni mu ko waxee tuub yi seeni dayoo bokkut, dañoo gën a sutante, kon ñii dañoo ëppante doole ci ni ñuy tuubee, moo xam ca jëf ja nga xam ne moom nga jëf wala bàkkaar ba nga xam ne kon moom la nit ki def. Léeg-léeg mu nekk diggam ak boroomam, léeg-léeg mu nekk diggam ak moroomam. Bu dee ci diggam ak boroomam ci lu mel ne kabaayir ni ki mu ko waxee, lu mel ne ku bokkaale wala mu murtat bi nga xam ne dafa génn ci lislaam, kon kooku ni ki mu ko waxee dafa war a doon koo xam ne dafa war a tuddaat baatu seede yi ngir mën a duggaat ci diine lislaam. Bu fekkee itam lu mel ne ay njaaloo wala ak yooyu noonu, am na kon daan yoo xam ne tamit moom lañ ca teg, yooyu tamit ci ay bàkkaar la. Kon tuub ga nga ko war a tuub kon nekkul loo xam ne rek kon dañ koy tudd noonu, waaye kon am na luñ ca war a teg nit ki, dafa mel ni ci ni mu ko waxee. Par contre am na nag yeneen xeeti bàkkaar yoo xam ne moom boo ko defee looy toog rek kon jéggalu ko la suñu borom, wala mu doon loo xam ne dañ la ciy sartal ne la lu mel ne ku dogoon ci bëccëgu weeru koor te tey ko, ñu wax ne kon kooku war naa woor ñaari weer yoo xam ne yu tegaloo la, muy koo xam ne day kafaara, wala bu fekkee mënul loolu mu leel 60 miskin, wala mu goreel ab jaam. Kon dafa mel ne kon yooyu noonu yëpp kon ci xeeti tuub yi lay bokk. Bu defee kon sëñ Abdou ñu koy jaajëfal bu baax a baax, ak it bàkkaar yi nga xam ne kon moo dox ci diggante nit ki ak moroomam, muy kon loo xam ne nee na dafa war a doon loo xam ne kon da ngay dem xamal ko nit ki nga ko def, xamal ko ne kat yow kat man maa waxoon nangam ci yow, wala jëloon naa sa alal sàngam. Bu fekkee mën na laa jéggal mu jéggal la, bu fekkee lu muy fayeeku la tamit nga fay ko ko, bu fekkee amoo ko ca jamono jooju it xaw ma nag nu muy demee bu boobaa. Xam naa suñu seexu naa dina ñu ci njàmbaasal tuuti rek, ndax léegi nii ñu koy defee léeg-léeg xëy na lu mel ni julli ñii di lu mel ni ay korite ak tabaski yooyu ni ñuy def, ñëw fekk tooñoon nga sëñ Abdou Seck, ñëw ne ko baal ma àq, ndax ba nga koy baalu àq bu fekkee fasaale nga ci ne yow tooñ goo ko tooñoon nga ci jublu, ndax dana bu nee la baal naa la loolu rek dana ci doy wala déet. Bu ko defee itam nga ñàmbaasaale si daal di daanelaale ñëwal ñu ci li nga xam ne moom la ñuy wax ngëneel yi nga xam ne moom la tuub làmbool. Sëñ Seexuna, bisimilah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou, di sant bu baax, di sant sëñ Abdou ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa loolu moom liñ ciy wax rek mooy li ñuy njàngaleem sëñ Tuubaa lañ ciy jëfandikoo, mooy wax gi mënul ñàkk, maanaam leeral gi. Bu demee ba Yàlla dogal fekkoo ko fa ci jamono, comme may nañ nit ki muy jéem a góorgóorlu ci def lu baax ba Yàlla di ko xam nga tuub bu ñu ko waxee li ñu si jublu ci tënk rek mooy fexe ba mu génne nit ki ci ñaawteef yóbbu ko ci lu baax. Kon loolu lu ñu mën a nangu ne mën naa nekk la, waaye na fexe ba donte moom xëy na mënu ko koo wax, dugal na ko ci biir rek baal ma àq ji, waaye am na pas-pas ak yéene dugalaale ca biir loolu ba pare wëlbatiku nag moom dootu dellu ca jëf ju mel noonu, boo mën nañu ko considérer. Waaye nag bu yemee ci waxi kese te ba pare wëlbatiku defaat loolu moom boo kenn du ko mën a nangu. Bu dee ngëneel yi nag sëñ Fallou xam naa dañ ci war mën a wax luy toll 12, damaa xamul dana fi xajam déet. Ngëneel bi njëkk ci tuub mooy day sabab, maanaam day tax suñ borom bëgg ab jaamam. Ndax ngëneel bi njëkk mooy day waral Yàlla suñ borom bëgg jaam bi. Loolu Alxuraan moo ñu koy firndeel, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kon loolu rek benn ngëneel la ci. Ñaareel bi mooy day tax nit ki texe ëllëg, maanaam tuub mën naa texeel nit ki ëllëg. Moom laa doon wax léegi ci bàkkaar mën naa yóbbu nit àjjana. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Bu ñetteel bi mooy day sabab nit ki nangu jëfam yi nga xam ne jëf na ko, mu nangu ne ñaawteef la ba wëlbatikuwaat jéggul ko boromam. Ndax Yàlla daa wax ne wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at. Kon loolu itam bokk na ci ngëneel yi. Bu ñeenteel bi mooy day sabab tàbbi àjjana. Kon tuub day tax nit ki tuub tàbbi àjjana. Wa man taaba wa ami wala fi Yàlla di wax ne fa xalafa min ba'dihim xalfun la bëgg wax.
Fa xalafa min ba'dihim xalfun adaau salata wattabau shahawaati fa sawfa yulqawna gayya illa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yadxuluna aljanna wala yuzlamuna shay'a. Kon day tax nit ki tabi àjjana. Bu juróomeel bi ci ngëneeli tuub mooy day sabab njëggaluk suñ borom subhanahu wa taala. Walladina amanu wa amilu salihati thumma taabu min baadiha wa amanu inna rabbaka min baadiha la gafuru rahim. Day tax itam ñu essentiel nit ki ay ñaawteefam defal ko ay rafet. Mooy li ma waxoon léegi, muy yubaddilullahu sayyi'atihim xasanaat wa kaana allahu gafuran rahima. Bu juróom-ñaareel bi mooy bokk na ci ngëneeli tuub, nit kiy tuub day am aw yiw ci tuub googu. Suñ borom moo ne fa in tubtum fa huwa xayrun lakum, bu ngeen tuubee am ci yiw, ak fa in yatuubu yaku xayrun lahum. Kon yooyu itam day wane ne bokk na ci ngëneel yi. Juróom-ñetteel bi mooy day tax nit ki am ak gëm ak kóolute ak wóolute digganteem ak borom ci fayuk ëllëg. Ndax suñ borom moo ne inna alladina taabu wa aslahu wa atasamu billahi wa axlasu diinahum lillahi fa ulaika maa almuminina wa sawfa yuta llahu almuminina ajran azima. Kon loolu itam day wane ne ci ngëneel yi la bokk. Juróom-ñeenteel mooy day sabab barke di wàcce ci asamaan si, di dolli ay xéewal ci jëmm ji nga xam ne moom moo ko doon def. Mooy wa yaa xawmi astaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Bi juróom fukkeel bi mooy bokk na ci ngëneel li nga xam ne tuub am na ko, day sabab malaayka yi ci boppam di ñaanal kii tuub. Malaayka yi dañuy ñaanal aji tuub ji. Alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi hamdi rabbihim wa yuminuuna bih wa yastaghfiruuna lilladina amanu rabbana wasi'at kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilaka wa qihim adabal jahim. Kon wa qihim adabal jahim, loolu itam bokk na ci ngëneel yi. Fukkeel bi ak benn te mooy bi topp ci bi nga xam ne moom mooy mujj, mooy tuub bokk na ci li muy def ci nit ki mooy day tax mu ñeme ak topp Yàlla. Wallahu yuridu an yatuuba aleykum. Bi mujj mooy Yàlla suñ borom day bég ci kuy tuub. Waxoon naa ko léegi, muy ci Alxuraan wax ne lillahi ashaddu faraxan bi tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala rahilatihi bi ardin falat. Mooy li ma waxoon léegi ci ki nga xam ne moom moo nekkoon ci ak gileem googu. Kon tuub day bégal suñ borom ci diggante ak jaam bi nga xam ne moom mooy tuub. Kon daal ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy wàccee kàddu yi foofu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Sylla, noo ngi santaat bu baax a baax ci kàddu yi ak it yaatal gi. Di santit mbooleem ñi nga xam ne kon ñoo doon teewlu jataay bi. Mu mel ne kon tomb yi nga xam ne moom lañ doon yaatal ci ponk bi nga xam ne mooy tuub, te ni ko sëñ Abdou Seck waxee ci tàmbali ga, doon loo xam ne kon mooy ak rëccu goo xam ne jàmm bi saa bu yëgee ne rek am na lenn loo xam ne dox na digganteem ak boroomam wala mu dox digganteem ak moroomam, mu daal di rëccu, daal cay deltu ginnaaw. Ginnaaw ba mu ca deltoo ginnaaw nag, day am yéene bañ a delluwaat ca jëf jooju nga xam ne kon moom la doon jëf. Te it ci jamono ja nga xam ne it moom la nekk kon di def bàkkaar wala mu daan ci def safaan, mu bañ koo yeexe, génn ca na mu gën a gaawee, bañ a toog rek di xaar naan damay xaar kon Yàlla jubal ma. Ci biir waxtaan wi itam leeral nañ li nga xam ne mooy sabab nit ki di tuub, mooy kon ay ñaawteef wala bàkkaar yoo xam ne def na ko, mu dox digganteem ak boroomam wala mu dox digganteem ak moroomam. Ni ki ñu ko waxee, mu daal di tuub, réccu, dellu ci loolu ginnaaw, te nag fas yéene bañ caa delluwaat. Wax na tamit ne nit ki na fexe ba bu mu dem, bu mu naagu ci yërmande sunu borom, dem ba jàpp ne man kat bu ma jéggaloo tamit duñ ma jéggal. Yaakaar naa am na misaal yu mu ci joxe ci ay ñoo xam ne ay saxaaba yu lañu woon, ñoo xam ne ay demoon nañ ba nit ñëpp maanaam naagu ci ñu ne ñii kat dootuñ doon ci ñuy baax, waaye bañ jéggaloo jéggalu sunu borom, ni ko ma ko waxee, Yàlla bàkkaar yëpp lay jéggale. Te itam bu nit ki di naagu ci yërmande sunu borom saa su ne rek, saa bu nit ki defee loo xam ne ni ñaawteef la, saa bu jéggaloo sunu borom comme Yàlla mën na koo jéggal. Kon loolu moo doonoon kon tomb bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey, ngir bañ a guddal waxtu wi dañoo dab. Ñuy santaat bu baax sëñ Cheikhouna Sylla ak sëñ Abdou Seck ci tomb yi am solo yi nga xam ne jot nañ ko fee yaatal. Kon di ñaan sunu borom gën a barkeel seen xam-xam te yokk ko ci barkeb sëñ Touba. Di leen santaat bu baax itam, di jéggalu ci kàddu yi bu fekkee ne am na lenn loo xam ne nii dëng na ci, ñu xam ne kon ci nit ki doon wax la, Yàlla moo ñu bindee noonu, muy ñuy juum di fàtte.
Waaye lépp lu ci jubit ñu santee ko sunu borom, xam ne lépp moom la. Kon nu leen di jaajëfalaat, di leen santaat bu baax a baax, di wàcce kàddu yi foofu, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu dibee rek jàmm kon incha allah ñu indaat yeneen tem ak yeneen i waxtaankat dem soob na Yàlla. Jërë ngeen jëf.